Waaye tariqa yi boo ci joxoñ seeni borom jóg, waaye boo laalee diine kenn du jóg. Loo yekk diine tey, loo wax ci diine doo dégg kenn ku àddu, waaye boo junjee tariqa ñëpp jóg. Tariqa boo mën a laal ñëpp jóg dal ci sa kaw. Kii dafa nangam, kii dafa nangam, kii def, mais bu ñu laalee diine benn nit du jóg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziar. Xayaakum laa bayaakum Muhammad, xayaaka rabbi Muhammad. Gis nga kii di wax ci vidéo bi nii, moom li mu wax nii wax ji dëgg la daal, wax ji ci kaw dëgg la, mais dëgg wax dëgg ak dëggu bokkul daal. Dëggu, xam nga dëggu moo ëpp solo. Nit ki da nga war dëggu daal, doomu aadama daal day dëggu. Waaw, doomu aadama daal day dëggu. Waaw, di nga wax wax joo xam day rafet lool, ñay dund diine dëgg-dëgg buñ ko dégg dana ah kii de moom li mu wax dëgg la, mais moom du ko jëriñ tous parce que ndëgguwul, dëgguwul. Waaw, dëgg daal boo ko dee wax daal na fekk nga dëggu daal. Waaw, wax joo xam ne yow mi koy wax gëmoo ko, gëmoo ci dara, tous gëmoo ko ci. Waaw, mais li nga wax moom dëgg la moom, waaye yow gëmoo ko. Waaw, loolu moom lu ñu xam la, loolu ñu xam la. Waaw, loolu ñu xam la. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax saxaabi jalil ba mu jàppee seytaane mu yor jëmmi nit, seytaane wax ko waxam yooyu, ba mu ñëwee yonent bi def ne ko waaw, li mu la wax moom dëgg la, mais moom nekkul ko dëggu. Waaw, li mu la wax moom dëgg la moom, ndax dëgg moom Yàllaa ko moom, dëgg Yàllaa ko moom, li mu wax dëgg la, waaye moom dëgguwul. Waaw, te dëggu daal dafa baax daal, da ngay dëggu daal. Li ngay wax daal bu fekkee yow li ngay wax ne loola ñor la, yow da ngay dëggu yow ci sa bopp. Waaw, dañuy xool yow ci loo ne. Waaw, ndax moom mi ñuy défendre ñall bi ci la bokk di. Comme moom nan la mën a waxee wax joo xam ne karaas lay doon di dal ci digg gannaawam. Subhanallah, dëggu daal xam naa nit ki daal bu ko deful moom chaque jour buy waxee daal day yey boppam. Ndax xam nga boo demee ci alquran karim, a'udhu billahi min ashaytani rajim, qala allahu hadha yawm yanfa'u as-sadiqina sidquhum, ca suratul maida ba muy jeex. Foofu Yàlla dafa wax ci yawmal qiyam mu ni bis bii day mooy bis ba nga xam ni ñi nga xam ne dañoo dëggu woon, dëggu boobu tey dañ la njariñ de. Ñu ne ah Yàlla njariñ de lan la waay? Yàlla ni lahum subhanallah jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada. Subhanallah, ñu ne loolu moom fala fay yem, fay moom foofu la yem, loolu dara mëntu ko wees. Yàlla déedéet, am na lu des lu gën loolu 100 000 yoon. Ñu ko loolu lan la? Mu ne radiyallahu anhum, subhanallah, wa radu anhu, zalika al fawzul azim.
Waaw, xam naa li ñuy wax ci vidéo bi du gudd, mais liñ ciy wax rek moom mooy que ne li ñuy tàmm di wax mooy que ne nit ki moom mënoo toog ci branche ne da ngay gor branche bi, branche bi bu daanoo rek yow da ngay daanoo. Waaw, toog ci branche ba pare di gor branche bi, branche bi bu daanoo rek da ngay daanoo, du la fa bàyyi. Loolu mooy lii góor gi di def nii. Yow mënoo ne da ngay dajji ñi nga xamante ñoo nekk ci tasawuf, ah, ba pare yow nga nekk ci biir, bal nga nekk ci kibaar. Waaw, nga bokk ci kibaar yi, bokk nga bokk ci mag ñi wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi gën a féete kaw. Loolu mënta nekk. Kon li mbokk bi wax la, kalimatul xaq urida biha al baatil, kàddu dëgg boo xamante ni neen lañ ci laxas. Su fekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow, kon bàyyi ko, bàyyil tarixa yi, ñu dem dund Alxuraan ak sunna.
Wallaay dëgg la, li nga wax dëgg la de, dëgg wuñ ci de, parce que fekkoon ne dëgg woon nañ ci, asalaamaaleykum, fekkoon ne dëgg woon nañ ci, wax dëgg Yàlla ne kon danañ bàyyi lépp loo xamante lu taxoo ak ay tarixa ak ay bidaa yi yëpp tegee ko boor. Tarixa moom du diina, loolu la ñuy bañ a dégg, waaye loolu mooy li am. Xam naa ne bu ko bàyyi woon tamaaman, xam naa ne de moo gën. Waaw, li mu wax dëgg la, waaye nag mu génnoon ca wéréet wéréet wéréet, ah, fa naa moo gën de. Waaw, te loolu mooy li war a am. Waaw, ci mu tënkoo ci lislaam, lislaam mooy kitaabu wa sunna.